Yéen kay ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Meerub Ndakaaru di Barthélémy Toye Dias mi sàllar ñi ko démb la yéene kay xëy di wanga-wangal. L'Observateur nañu communiqué bi waa coalition Yewwi Askan Wi def di ca tuumaal Taxaw bu Khalifa Ababacar Sall ay wor, ndax li ñu dindee Abbas Fall bu Pastef ci 6 bu premier adjoint meerub Ndakaaru, loolee moo fudd xolu Barthélémy Dias, ñulu ko ba taxoon mu woote woon démb ab conférence de presse ngir doon ci indi ay leeral. Moom Barthélémy Dias, yéene kay bi nee nañu wax na ci bureau municipal bu yees bi ñu taxawal ca mairie bu Ndakaaru, wax na ci dàq gi ñu ne dañu koy dàqee ñoom Khalifa Sall di waa Taxawu Sénégal ci biir coalition Yewwi Askan Wi, wax na ci député yu parti Pastef yi ak ni ñu doxalee ci Assemblée nationale keroog bi ñu waree woote loi bi tax Khalifa Ababacar Sall jotaat ay droit am ngir mën a bokk ci élection. Les Échos nañu Barthélémy Dias da doon solde ay comptam démb ak waa Yewwi Askan Wi. Nee na ci biir Yewwi daf ci am ñi ñee ak ña ca des, maanaam les uns, les autres et les extras. Nee na situation bi Ousmane Sonko di dund ba tax ñuy tëbaka dal, ñun tolloon nañu fi, jaar nañu fi te kenn dégguñu. Dañu ko dund ci dignité, dund ko ak sérénité, dund ko it ak lucidité. Mortal combat, Le Quotidien nee nañu moo am guddi yu ñu toll ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Conflit d'intérêt mu di bëgg-bëgg yu daje moo tax ba Taxaw ak Pastef mënatuñoo jaaro ab taal. Kàddu yu Barthélémy Dias ci xët mu njëkk journal bi, muy wax ne bu ñu bëggee xam ñan ñooy traître yi, ñan ñooy workat yi, nañu xool ñi nga xam ne ba ñu ne dañuy woote ngir réhabiliter Khalifa Sall, dañu téye woon seeni yoxo, bañ lànk ne duñu woote. Lii Quotidien nañu Barthélémy Dias, meerum Dakar, démb ba muy wax ak journaliste yi raayul ay waxam. Nee na ci biir Yewwi Askan Wi da ci am ñoo xam ne leen rek moo leen di teel, mooy nu ñu mën a def ba tam dëmm coalition Taxawu Sénégal akub leaderam di Khalifa Sall, waaye loolee duñu leen ko may. Journal L'Info bind ne Barthélémy Dias ak fitalam la yoroon démb, sox ko di ko joxar Ousmane Sonko ak waa këram yi di Pastef. Barthélémy Dias ne ñi ne daje nañu ba ne dañoo dàq waa Taxawu Sénégal ci biir Yewwi Askan Wi, ñooñee dañuy caaxaan ak di fooy seenum xel, ndax kenn mësut a gis ci àdduna koo xam ne dañ laa luye nga xëy xëy ne da ngay génnee borom kër gi la luye. Bu dee nag dañuy wut ay traître, ay workat, Dias mu ndaw nee na nañu ko seet ci ñi nga xam ne ñoo fi taxawoon ne dañoo bëgg Khalifa Sall bokk ci élection yi, mu jaraloon ñu bind ab sart ba signé ko, ñu dem ba yegg ci loi bi ñu war a wootee ngir réhabiliter Khalifa Sall, ña waxoon loolee bëgg a doxale neneen. Ñeneen ñi di waa Pastef, L'Observateur nee nañu li leen dal mu di tas gi ñu tas parti bi ak raje gi ñu raje Ousmane Sonko ci liste électorale yi, bu ñu ko bëggee lijjanti du yomb ci ñoom. Bataille de recours bu tar moo leen di xaar. Li sànk seen waa ji di Ousmane Sonko, journal Tribune génnewu ca loxob Khalifa Sall. Yéenekaay bi mi ngi ñu wax ci xëtamu njëkk ne Khalifa Ababacar Sall moo jëfandikoo Ousmane Sonko ba nguur si far mujjee betuwaar. Déggoo ak booloo gi woon ci biir Yewwi Askan Wi, Tribune nee nañu ay position yu waroo tax na déggoo ko dakk na. Enquête yéenekaay gis ne li ñu naan réalité politique moo dab waa Yewwi Askan Wi ba far tas coalition ba. Walf Quotidien ne ko lépp nag ci ndimbalul Macky Sall. Li Macky Sall ne woon dinaa reeteet ku jégi ba duñu dese lu dul aw xot, mu di réduire l'opposition à sa plus simple expression, loolee am na. Macky tas na opposition bi, Walf Quotidien moo ko bind. Ñu tase ci xët mu njëkk Vox Populi. Ginnaaw jéyee ji woon ci Wakam bu yàggul ci immigration clandestine bi, yéenekaay bi nee nañu am na jeneen jéyee ju amaat ca Tëngéej, tukkee ba tey ci mbëkk mi. Ubbil journal bi. Gaalu loo ca gu bëggoon a départ plage bu Ndeppe 2, yeboon ay clandestin yu doon dem Espagne. Alkaati yi yam ci bëgg leen a arrêté, bëgg a tëye gaal gi, ñu bañ. Ñu doon jàppante ba am benn xale bu góor bu ca faatu. Mbay Fall la tuddoon, ca quartier bi ñu naan Jokkul Ngañ Sàmb fa la dëkkoon. Vox Populi nañu nee nañu balu fital lañu ko dóor ci baat moo ko faat. Ki faatu, L'Observateur nee nañu Mbay Ngom la tudd. Anam yi mu faatu, yéenekaay bi gis na bari na ay lënt-lënt ak yu leerul yu ci am. Li am ci immigration clandestine di gaale looco yi gune réew mi di mbëkk wutali bitim réew, La Tribune mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne ci weeru sulet gi ñu génn, wàññi nañu ci réew mi 30 doomi Sénégal yu faatu ci géej gi ci immigration clandestine. Ñooñee ñoo nga fekk baax Ndar, Tëngéej ak Caaroy. Ca Fass Boye ga ca Kees, journal bi nee nañu askanoo fa nekk ñoo ngi tëgg seen gémmiñ di woteeg wàllu ci kilifay réew mi, ndax lu ma 150 yu dëkk ca dëkk ba ñoo mbëkkoon gaal gi doon dem bitim réew. 30 fan ba ñu demee ak léegi, seeni mbokk xamuñu ci ñoom dara. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.